Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, waaye di am kontaan te beneen yoon di ànd ak yéen. Maa ngi gërëm bu baax a baax ñi nga xam ne ni jot nañoo abonné suñu chaîne yi di YouTube Jalal TV wala TikTok bi di Jalal Def Gis, incha Allah. Waaye di ñaan tamit ñi nga xam ne abonné gu ñu abonné suñu chaîne yi, ndax loolu moo ñuy may doole. Waaye tamit di partager ak di aimer vidéo yi. Waaw, tey secret jigéen bu bëgg borom kër lañ leen indil. Jarul ngeen di dem fenn ñu lekk seen xaalis wala di leen di nax. Li ma leen jox nii amul lu ko gën a gaaw, amul lu ko gën a efficace bu si Yàlla àndee, te ku nekk mën na kaa defal boppam. Waaw, da ngay bindulu yaa waduudu si kayit 22 fois. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim xalqi nuuru, moom yaa ngi koy bind 19 fois. Bindaat allahumma salli ala sayyid, bindaat kon bismillahi rahmaani rahim 19 fois. Bind mi nag day am tijjeeku, mooy da ngay def kun bismillah, kun bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallim. Waaye tamit day am tëj, nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Su ko defee ngeen xooj ko pour am ndox, am saafara bi. Su ko defee ngeen ut xobu góor, waaye góor gi dafa war a nekk góor takk. Ngeen ut xob yi woy ko ba mu wow, ngeen dëbb ko, mélanger ko ak fuddën. Léegi da ngeen jël ndox mi ngeen bindoon saafara si, ngeen xoojee ko ko, fuddën ci seen loxo yi ak seen tànk yi. Waaye nag du ngeen utiliser lépp, dafa am loo xam ne da ngeen koy desal. Ndox mi dafa am loo xam ne da ngeen koy desal, daf ko ci duñ koy wax tey leket. Léegi talaata si guddi, talaata si guddi jëm àllarba, mooy talaata à partir de minuit ngeen sangu si incha Allah. Amul lu ko gën a gaaw, wallahi azim. Bu ngeen ko defee du ngeen toog une semaine boo xam ne nii gisu leen góor ñi di gang. Su ko defee nag waaye yéenay tànn. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.